Mooy sunu maam.
Waaw.
Maam national. Yaay booy, ñu ngi lay siyaar di la kontaanee bu baax a baax.
Maa ngi leen di bëggee yéen tamit bu baax. Di leen nuyu. Waaw, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tamit. Macha Allah.
Macha Allah. Yaay booy, ñu gis ni maanaam série bi nga xam ne moom ngay joué di Bété Bété, nga am benn rôle boo xam ne nii da nga ko ciy incarné, mooy maanaam nekk yaay, uuf njaboot gi, bëgg njaboot ba nga xam ne de telle sorte que maanaam sénégalais yi dañ la naw ci côté bi nga xam ne sa njaboot ku ko laal rek nga daal di.
Waaw, loolu moo war jigéen ci kër. Jigéen ci kër loolu rek moo ko war. Toppatoo sa borom kër, toppatoo sa njaboot. Comme ñoom yow référence nga ci ñoom. Bu ko defee ñoom ñu mën a rootee ci yow. Bu ëllëgee fi nga teg sa tànk rek ñoom ñu teg fa seen tànk, loolu rek la. Moo tax ngay def ak ñoom ndànk rek, di leen jàngal àdduna ndànk par ndànk, dara mettiwul. Waaw, yar moom, yar njaboot du dóor ak saaga. Waaw, da nga leen di jéem a napp ci sa bopp, ubbil leen seen kanam, sa kanam ñu ñeme la, en même temps nga di leen teg ci code. Loolu dong la, sa borom kër nga jox ko cër mu jeex.
Alors yaay booy, soxna Jaara mi nga xam ne moo war a see Lok Bomb, nekk jigéen ngay jigéen ngay nekk yaay aussi, tey mu see ki nga xam ne influenceur mën nañ ko wax, tey boo ko doon dénkaat ay kàddu, lan nga koy gën a wax?
Ah, di leen ñaanal sëy bu barkeel, njaboot bu barkeel, ñu sokkaloo ñoom ñaan ne asamaan ak suuf. Mu déggal jëkkëram, topp ndigalam, bàyyi ay tereem, fu mu ko yemloo mu yem fa, mu nekk xaritam moom dong. Bu ma doon jël appel yu baree baree bari, danaa wàññi ñu baree bari ndax ma toog sëy, ndax nag jamono bi fi mu toll nii, boo bëggee sëy da ngay focus ci sa jëkkër rek. Soo defee loolu di nga sëy. Gumba tëx lu bu lire message am, bu ko lijjanti, bu ko topp, la la doyoon ca moom ba nga dugg ci moom, fekk ko foofu rek. Soo ko tegee foofu rek, li ci des dina Yàlla suñu borom dina leeral.
Yaay booy, réew mi mu toll foo xam ne nii maanaam yàq as gor dafa yomb, dañuy gis di dugg foo xam ne seen yoon nekku ca, wala ñuy wax ci loo xam ne seen yoon nekku, surtout sëy yi nga xam ne ay xale lañ. Bu njëkk xale dañ la daan xool naa la wutil jabar, nga wut soxna, ñu lay yàqal wala ñu lay wax di loo xam ne nii da ngay gën a décourager sa diggante ak si ki ngay bëgg. Jamono ji fu mu toll, yaay?
Ah waa, xam nga sëñ bi, àdduna kenn bonul, doomu aadama yi kenn bonul, ñëpp a baax. Xëy na maanaam temps bi fu mu toll nii rek moo waral xëy na ñuy doxalee noonu, mais yal na Yàlla jubbanti ñëpp, yal na Yàlla jubal ñëpp. Waaw, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ, jaboot yëpp benn lañ.
Ana Père Ndiaga?
Père Ndiaga mu ngi fi.
Mais Père Ndiaga sonal na la, yaay booy.
Waaw, c'est normal, sonal na ma moom, mais dara, jabar da koy dékku rek, loolu dara. Waaw, communication jabar ak jëkkër moom, nu mu ñëwee rek da nga koy dékku, soo ko gérer rek du diis.
Xam naa ne fi mu toll nii pression bi, tant que Juma Thiam feeñu wala Juma Thiam bu numéro 2 feeñu, doo am pression.
Waaye leen yéen wërle leen ma ko rek. Waaw, wërle leen yéen zone bi ngeen nekkee. Wërle leen.
Ci ale yaay.
Moom mu ngi ci ale yaay, man tamit maa ngi ci côté yi, tunnel yi, maa ngi ci tunnel yi. Yéen tam côté yi ngeen nekkee, wër leen côté boobu rek, jàpp ci rek.
Question bi nag sénégalais dañ koy wax, maanaam yaay booy, yow da nga am personnalité boo xam ne sénégalais dañ la ceen, maanaam ngay wane loo xam ne ni maanaam à chaque fois di sol lu jot, yor lu yor jot, maanaam say séquence dañ ciy gis nga yor kurus, maanaam tey loolu sa habillement la wala tey da nga koy dundee?
Noonu la mel.
Waaw, man noonu laa mel, noonu la ma Yàlla bindee.
Comme ça.
Waaw, parce que man taalibe Cheikh laa.
Macha Allah.
Noonu rek laa mën a def. Noonu moom yàgg naa ci, noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, ñëw ma indi ko ci séquence bi, ñëw ma indi ko ci tournage aussi, dañ ma cee fekk, noonu laa mel.
Loolu kay maa ci am certitude man. Man maa ci am certitude moom mii.
Noonu laa mel.
Moom ay kadum sax ay yooyu lay doon, ay kurus wala ay moom elle est, macha Allah, elle est pure. Wallahi lazim, kii xol bu rafet, baax. Foo ko mun a woo ci nit, foo ko mun a woo, xam nga nit moom day baax nga koy seedal ci bu amee occasion.
Dëgg la.
Te maa ngi koy wax sànq, nit doyoo ko dara lu dul yëg ko.
Dëgg.
Moom elle est comme ça. Moom suñu yaay la, ëmbuñ ñun ñëpp. Ni mu juree doomam, ñun noonu la ñu juree. La preuve tey, xam nga lok mi ngi nii. Mais heure bi, xoolal heure bi jot 11 heures.
Guddi na wallaay.
Ñëw ba fii, bu ko jaral woon loolu du ko def, mais yëg bu mu yëg la. Elle est très pure, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla may la gudd fan. Maman, nous t'aimons.
Ñëpp ko bëgg.
I love you.
Mais en dehors Ndiaga Thiam, maanaam tey nañ naan Saneex, boo ñu doon wax tuuti ci ki nga xam ne moo di Alaaji Cheikhou Gueye.
Cheikhou Gueye nag yàgguñu benn yàgg bi, waaye idole la, référence la. Te tey ku nekk bëgg nga jouer ak moom. Xëy na bu ñu fekkee ci dara tam moom yóbbu nañu ci dara.
Dëgg la.
Tey liggéey ak moom rek kontaan da nga ci am, ndax dana la teg ci code, dina la teg ci code. Te moom li tax sax mu neex a bëgg mooy dafa am diñ. Diñ na, Am na caractère, am na fula, am na fayda. Bu ñëwee ci tournage du tàppante, du kaf, du ree. Bu la tooñee mbalak pare na ci. Man gaa ma wax dëgg Yàlla, si média laay waxee, daf ma rus, ma rus ko. Buñ ne action rek la ñuy wax man ak moom. Mais li ma ko mën a seedeel daal mooy jikkoom neex na ma, parce que am na fulla, am na fayda. Loolu moo ma gën a neex ci moom. Kon kooku boo ko gisee rek yow da nga koy rus. Ni nga koy gis ci télé bi di ko ñeme, bu nee jàkk taxaw yow da nga koy rus. Loolu la Yàlla def ci moom. May kontaan ci moom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam tamit.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Mbégte bu baax a baax toog ak ki nga xam ne moo di Alkaali, série Bété Bété, ñëpp ràññee nañ ko ci série Sénégal. Nga ñëw fekk ci bis nga xam ne moo di bisu Serigne Fallou. Maa ngi lay siyaar, Alkaali.
Waaw, mi maa ngi leen bëggee bu baax, di bëggee ñi fi nekk ñëpp, di bëggee suñu yaay bi toog tamit, di sama maam ci série bi, di nuyu Lok bom bi nga xam ni tey moom mooy marié, di ko ndokkale ci bésam bi, te di bëggee téléspectateur ñu seetaan yëpp.
Alors tey nga ñëw ci bisu ki nga xam ne moo di Lok, ngeen bokk benn série boo xam ne moom ngeen def muy Bété Bété. Tey lan nga ci am ressentiment yoo xam ne bi nga ñëwee fekk fi mbooloo?
Waaw, contentement rek, ndax moom gars yi moom accueil bi nit ñu defee rek da ngay xam ni yëg dëgg la ñu def, ndax nit moom nit doyuñu ko lu dul rek bésam wala nga am aajo fajal ko ko. Kon tey lii la ñu mën ci moom, te bu ñu mënoon lu bëri dañ koy gën a mën, ndax ñun ñi ñooy benn lañ. Wala xat xaram naa ba ni aadama la Yàlla wax. Donc lépp lu mu sàkk nit la ci gën a fonk. Kon su ma ñëwee gis ñi gars yi ni ñu teeroo nii ak ñu ne tamit ñu nekk fii, kontaan rek lañ ci def.
Mu nekk lu am solo, mais ñu nekk ay xale yoo xam ne nii ay tiktokeur lañ. Waaw. Doon àndandoo di defandoo ay vidéo. Ba Yàlla dogal sëy seen diggante.
Waaw.
Tey boo leen doon yokk en tant que grand frère, lan nga leen di yokk?
Waaw, mais ñu gën a ñu xam nga sëy moom Yàlla mu ngi koy def fële ci aras, maanaam amul kenn ko fekkee bés boobu, te Yàlla bu ko tuddee rek c'est parce que matoon na. Xëy na tiktokeur wala demee na ni loolu rek ay li nga xam dafa leen dab, mais Yàlla bindoon na ko ca ëjël fi nga xam ni kenn fekkewu ko. Mais di leen ñaanal ñu gën a góorgóorlu te xam ni sëyu xale dafa metti de, wax ji day bëri, dañuy jàdd gauche jàdd droite, waaye nañu téye rek. Waaw, noonu la.
Surtout loolu jamono ji ñu gis ne ñoom tiktokeur yi coow daa bëri ci ñoom trop sax.
Waaw.
Ma ku ci sëy rek maanaam dañuy gis ne maanaam mbir yi day am ci ñoom. Jamono jooju, jamono ji sax laay wax tey moom ñu mu ñëw ni nekk ki nga xam ne moo di Mame Diarra. Tey ñaanuñ benn yoon coow am, mais tey lan nga leen di gën a dénk li nga xam ne moo di internet, parce que sénégalais yëpp ci TikTok lañ leen xamee.
Waaw, dëgg la, loolu am na, mais nañu gën a li may wax rek mooy nañu ànd bi na doon dëgg rek, ku ci ne bañ a làq sa morom dara, ndax wax ji moom mënul ñàkk. Ku buut ku boot bukki xaw ma xaj mbooloo xaw ma ni ko gars yi waxee, mënul ñàkk ñu wax ci. Mais ñoom ñaar nañu bañ a déglu kenn, nga xam ne bu ñu bëggante kenn newu foon. Kon nañu bëggante ñoom ñaar, di waxante dëgg ñoom ñaar, di coow bu amee bëñ ak làmmiñ ñoo ànd, waaye moom nañ ko gérer ñoom ñaar, ndax xam ne fii moom gis nga ni mu demee TikTok nii wax xamee wax dara bu ci amee itam noonu lañ koy defaatee. Te Yàlla bu leen dal, ndax Lok moom xam naa ni man Lok moom joué guñu ensemble, mais nit ku baax la, barke Serigne Touba. Waaw, nit ku te gëm naa ne soxna tam noonu la demee ci moom. Kon jàmm rek la ñuy am.
Macha Allah. Alors ñu ñëw ci Bété Bété Alkaali. Dafa am épisode foo xam ne nii séquence bu ma neex mooy sa diggante ak Makhoudia, sa papa.
Waaw.
Ñi nga xam ne moo nekk ci biir Bété Bété bi. Jamono ji mu lay expliquer naan la boo ñàkkul yaay mënoo xam dayo bi. Foofu moment yi dañoo gis ne moom dafa dem ba jooy ba nga xam ne da ko dépassé. Yow tamit ñu gis la nga am noo xam ne ni xëcc nga ko. Jamono diggante boobu boo ma doon expliquer séquence boobu.
Waaw, séquence boobu moom dafa doon séquence bi nga xam ni jooy dëgg la nag. Waaw, ay jooy yu dëggantaan la, parce que moom dafa ma wax doy sama yaram ne ma bi ma tollee sa âge laa ñàkk sama yaay. Donc loolu la ma fàttaliku. Donc séquence boobu man sax dafa ma marqué. Sama yaay ci film bi sax moom bu ñu paree ba coupé écran itam dafa doon jooy jooy yu metti, parce que ku ci ne am na lu la laal. Xam nga yaay moom dafa am doole. Yaay ku ko xamul rek waaw da nga comprendre, mais parce que li nga xam ni moom moo lié ak yow, cordon ombilical boobu dafa am lu muy signifier ci jàmm. Moo tax ci loolu laay jógee rek, mooy nañu gën a respecté suñu yaay, nañu gën a respecté soxna yi, nañu gën a respecté jigéen yi ci boppam, gën lañ jox cër, parce que bu dul woon ñoom àdduna bi fii dara du fi doon dara, ndax ñoom ñooy jur président, ñoom ñooy jur yonent, ñoom ñooy jur lépp.
Noonu la demee.
Mais bété bété ngeen soulever rek li nga xam ne moo di kal bi, tëgg beeg, géer beeg. Yooyu yëpp ngeen gën koo génnewaat ci askan wi, wane ne maanaam tey loolu warul mën a exiger ba ñaari xale yi nga xam ne bëggante nañ ñuy war a mën a sëy. Ngeen di yeete lan moo leen opportunité boobu nga xam ne sénégalais yi ñii ñi ngi critiqué naan tëgg bi waruñ koo xas, ñii naan géer bi waruñ koo xas.
Waaw, mais dëgg la, parce que maa ngi koy wax sànq ci biir kàddu yi ne wala xar xaram naa bani aadama, Yàlla nit la gën a sàkk que ay géer ak ki géwal ak ki lépp ci yem. Suñu borom fii da nga fi mës a gis armeeru bu yow boo dee ci suuf na nga xam ni géwal nga. Kon amul, kon xam nga loolu du dëgg. Te Yàlla sip na kuy def loolu. Benn anecdote laay wax, Cheikh Béthio mooy suma sëriñ. Moom dafa waxoon ni ndax Serigne Saliou Mbacké loolu daf ko buggul woon, ba mu woolu ko wax ko, mu ne ko lii na fi jóg, maanaam ay géwél wala ay tukkuleer kii wala ay lii waruñoo sëy, déedéet. Moom loolu bokkoon na ci li nga xam ne lu ko buggul woon. Moo tax su ma ñëwee jouer si rôle bi lii.